Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Dakar People, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar. Tey ñu ngi fi seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté, di yëngu ci wàllum faj, wàllum seet, wàllum ñaan, muy kan? Muy Talibé Cheikhouna. Talibé Cheikhouna nag ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen waa Dakar People. Maa ngi nuyu waa àdduna wërngal këpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi jiital ci nuyoo bi comme ni ma ko daan defee sama yaay Fall nan yàlla na Yàlla guddal fanam. Di ñaanal sam papa fa mu tëdd, yàlla na ko dàqal fi mu jóge. Maa ngi nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aada, di jiital ci nuyoo bi sama wasila Chérif Alwalin Maane Ndiaye. Ngoone Maane Coro may sa awa Seex Jaraaf, maa ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla guddal fanam. Maa ngi nuyu li ñu ci lale hôpital te di leen ñaanal wér gi yaram, ñu dellu seen njaboot. Maa ngi nuyu ñi ci kaso yi te di leen ñaanal yàlla na leen Yàlla teggil nattu ba ñu dellu seen njaboot. Maa ngi jiital ci nuyoo bi tamit, maa ngi nuyu particulièrement Mbooja Mbaay, parce que li tax ma koy nuyu mooy jigéen la te njuumte du wees. May ñaan rek ñu jéggal ko. Am naa yaakaar ne suñ ko jéggalee, incha allahu rabbi, bu toogatee dina wodd ay waxam, ndax am naa yaakaar loolu lañ koy toppee, muy ay wax yu ormaaluwul. Loolu lañ koy toppee ci li ma yaakaar. Ma am yaakaar ni mag lu mu def ndog dal ko ca, bu soobee Yàlla bu ca génnee dootu ko defati. May ñaan rek suñu ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax dëgg Yàlla ñoo nekk ci réew mi di jubbanti, wax dëgg Yàlla ñu ñaana ñu baal ko.
Dëgg la.
Waaw, am naa droit ñaan ko parce que citoyen la.
Waaw.
Waaw.
Léegi d'accord nga ni convocation boobu bi ñu convoqué Mbodja Mbaye, dañ cee d'accord bu baax a baax wala d'accord ci?
Waaw, xam nga dañoo nekk cim réew moo xam ne su fekkee Yàlla dafa dogal nga déraper, am na ñoo xam ne ñoo lay tegaat ci raay bi. Waaw, d'accord naa ci convocation bi ñu ko convoqué, mais tamit bëgg naa ñu baal ko, parce que dañoo nekk cim réew di jàngale. Kon suñuy jàngale, jàngale bi ñuy jàngale dañ ko war a wodd mu am orma, ndax kilifa diine yi dañuy seetaan, kilifa aada yi diñu seetaan, kilifa nguur gi di ñu seetaan, suñuy doom di ñu seetaan, citoyen sénégalais yëpp di ñu seetaan. Kon lu ñuy wax dañ ko war a wordu. Comme ne Yàlla dogal na ne am na rëq-rëqu làmmiñ ba jàpp nañ ko ci, arrêté nañ ko ci ngir won ko ni lii mooy yoon wi, nañ ko baal, dootu ko defati. Man daal loolu laa gis, waaw.
Macha Allah, am na solo. Ñu jublu ci waxtaan bi ci question yi. Première question, ñu waxtaan ci wàllum seet. Ah, lan mooy seet itam, lan mooy ñëw ñu seet?
Njëriñu seet. Seet, damay ñëw d'abord ci seet.
Seet
Seet dafa am.
Dëgg la.
Dafa bëri façon. Am na ñoo xamante ni dañ lay fanaanoo.
Lay fanaan.
Da ngay ñëw wax sa soxla, wax li nga bëgg, ñu fanaanoo ko, xëy wax la.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ni da ngay ñëw toog ñu jàkkaarloog yow wax la.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ni faaw ñu seetal la pour mën laa gis. Man nag Yàlla dafa dogal ni man du ma fanaanoo.
Dooy def?
Damay seet.
Seet.
Waaw, man da Yàlla daf ma may, comme ni ma koy waxee à chaque fois, man sama diggante ak ñi may seetal courant la. Dafay mel ni prise bu ñu branché ci courant. Prise fil boo ko branché ci prise mooy alimenté wu pour courant mën a ñëw. Sama diggante ak ñoom noonu la ci seeni soxla. Man de ce fait que nga ne ma maman Cheikh, taalibe Cheikh na seetal ma, ma ne la nangam laay seetee, nga dugal ko, ma laaj la sa tur, sa turu yaay, nga wax ma ko. Ci kàttanu Yàlla nti day mel ni dama xam li la tax a jug yépp, suñ borom daf ma koy won. Yaa ngi dégg? Su ko defee ma wax la te dara du ci dañ. Man day nit day ñëw si man sax ne ma neexumaa gis, ma ne ko incha allahu rabbi ma la seetalee dama lay gis, te effectivement ma ko seetalee dama koy gis. Ndax loolu du lu ma jàng, du lu ma jëggaani, du lu ma fortaatu, du lu ma xëy toog di ko def.
Dëgg la.
Yàlla moo ma ko may.
Dëgg la.
Du ma ne sax dama ko donn, parce que kenn mësul gis sa baay doon docteur nga xëy toog doon docteur.
Amul fenn.
Su ma ko waxee tamit war naa ko wax, ndax sama baay ci la doon liggéey, mais Yàlla moo ma ko may.
Dëgg la.
Ma koy def.
Nga koy def.
Ma koy sante nag moom Mawlaana tabaraka wa taala, moom mi nga xamante ni defaluma ko lu tax mu jox ma ko, ñim ko xañit defuñu ko lu tax mu xañ leen.
Dëgg la.
Mais dama bëgg tamit ñëw ci njëriñu seet. Njëriñu seet moo di ne doomu aadama bala ngay dugg ci dara danga koy xool.
Xool ko bu baax.
Nit di nga toog ba sa bopp jaxasoo ci say mbir nga xool ko.
Dëgg la.
Nit di nga war a tukki xool ko, di nga war a def demande d'emploi xool ko, di nga war a ubbi place xool ko, di nga war a dugg ci say xool ko, di nga ëmb xool sa ëmb nu mu demee, di nga am borom kër xoolal ko moom avenir am nu muy demee, ndax seen rawxaan juboo na. Seet dafa ouvert, dafa yaatu. Lépp loo gis ci àdduna dañ ko war a seet, waaye fa nga koy seetloo la ñuy wax. Fa nga koy seetloo mooy ca ka mën a seet.
Ki ko mën a seet.
Ca ka mën a seet.
Dëgg la.
Ca ka mën a seet, dama koy waxaat, ndax àdduna bi léegi dafa toj.
Dëgg la.
Koo gis mi ngi tegub layoom ne damay seet.
Billaahi.
Waaye am na ñoo xamante ni dañ koo mën di ko def. Du ma jël sama bopp rek vocaliser ko ni man rek maa mën a seet. Ñi mën a seet bari nañ ci réew mi. Képp koo xamante ni gis nga ku la doy, mu leer na ni boo demee ci moom mu seetal la, wax la say sarax, wax la say soxla, demal, parce que seetlu dafa baax.
Ndaxte seetlu day génne sarax. Te sarax dégg naa war ngaa mën a xëy wàcc liggéey sax nga sarxe suñ borom yokkal la say fan.
Sarax bi.
Waaw.
Dëgg la.
Man sarax doom amul lu ma ci mënul. Sarax amul lu ma ci mënul. Dama ciy réconcilier mariage. Dama nit day demander visa wala dara mu dëgër. Ma demal la, ma defaral la.
Dëgg la.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, nit ku ñàkk am doom. Yaa ngi may dégg, nit ku feebar, nit ku rab jàpp, nit ku ñu liggéey.
Dëgg la.
Lépp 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 dama koy lijjanti ci sarax.
Macha allah.
Man soo ñëwee ci man yaakaar ma ma seetal la. Wax la say sarax nga ne ma dama bëgg nga ñaanal ma, dama naan la damay génn sarax ba pare door a ñaan. Billahi lazi la ilaha illa ci écran laay wax. Am na ci ñoo xam ne bu ma leen génnele seen sarax balaa saafara di dem ci ñoom wala sunguf seen aajo faju. Loolu Yàlla la du man.
Yàlla du yow.
Waaw, Yàlla la du man.
Dëgg la, macha allah. Mais dañoo bëgg xam itam ba façon seet ngay seetee, si ndox ngay seetee wala ci suuf wala ay petaaw ngay seetee?
Man dama doon seetee petaaw, mën ko lool nag. Mu doon petaaw yoo xamante ni Yàllaa ma ko jox, jënduma ko, àbbuma ko. Mais damay seetee aussi tamit ndox. Damay seetee seetu. Dangay tàllal sa loxo ma seetal la ci. Déggoo ma de. Man dama lay xool ci biiri bët sax seetal la. Damay seetee carte. Comme seetu tubaab yi. Beneen yoon nag soo ñëwee damay génne carte yi. Léegi chaque interview ak lu may génne. Su beneen yoonee boo ñëwee ma génne carte yi. Yaa ngi dégg? Su ma génnee carte yi beneen yoon ma génne seetu bi. Beneen yoon ma toog di wax. Loolu yëpp Yàlla daf ma koo may. Yaa ngi dégg? Moo tax ma ne la li ma àndal mayu Yàlla la du man.
Dëgg la.
Man ñi ma doon fekkuma leen, moo leen fi fekkoon bruit bi bëri.
Seet bi da nga koo jàng wala mu demee noonu?
Non non, jànguma ko.
Jàngoo ko.
Man lii musuma xalaat ni sax dinaa ko liggéey.
Ah.
Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Musuma xalaat ni dinaa liggéey lii.
Dëgg la.
Mais Yàlla moo ñëw ki mbiram te suñu boroom am na loo xam ne bu ko nammee ci yow soo ko bañee su boobaa mën na laa xañ loo xamante ni doo xam sax lu tax mu xañ la ko.
Dëgg la.
Man xëyuma xëy den sama seetu de te taxaw samay petaaw de te taxawaalu ma it ba doyal.
Dëgg la.
Taxawaalu ba ràpp ñëw déedéet.
Soo ñëw. Loolu am na.
Man ci bi may ndaw laa ko liggéey. Su ma la nee li may liggéey nii am naa ci 12 ans doo ko gëm. Car macha allah je touche du bois sama cat ak sama catu moroom.
Dëgg la.
Nañ dem interview ca Dakar People gu njëkk ga. Fii ma toog tey ca ba muy door a ubbi nañ fa dem xool loolu ban at la.
Yàgg na.
Nañu dem yeneen site, yeneen site du ma publicité kenn.
Dëgg la.
Mais bi gën a dee sax mooy dama leen naan nañ dugg Google rek tapé taalibe Cheikh na.
Moom macha allah seet bi moom.
Waaw, Google. Google man seul seetkat ngay dugg Google mu génne la taalibe Cheikh na.
Loolu am na. Loolu am na.
Waaw.
Dëgg la, macha allah, am na solo taalibe Cheikh na. Ñu waxtaan tamit ci wàllu nopp. Nopp bëgg naa xam luy nopp itam, yan façon nopp ngay noobee taalibe Cheikh na?
Nopp am na.
Nopp am na.
Waaw, man damay noob jooni jooni.
Jooni jooni, teew mu teew.
Te dama lay noobal ba nga gis li ma la noobal nga door maa fay.
Jooni jooni mooy lan moom baa ngaa dem nopp bi ñëw?
Jox la noob nga dem def gis ci kattanu Yàlla ak mbaaxam insha allahu rabbi.
Waaw, loolu doy na waar taalibe de.
Waaw.
Ah.
Waaw. Mais nag du n'importe quelle personne laa koy defal. Ndax am na ñoo xam ne dañuy bëgg a noob nit ci seen nafsu bakkan.
Dëgg la.
Man sama noob, man nee naa la man Yàlla dafa dogal ni man maay ñaankat bu gën a doy waar fii. Ndax man damay xool nit say qualité. Nee naa la doo ñëw rek ni ma noobal ma sama jëkkër rek ma noob ko.
Nooy def?
Déedéet. Parce que noobal ma sama jëkkër mu déggal ma ba bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, bàyyi ay bokkam, lu ma ko wax mu def. Ah ah.
D'accord ci.
D'accorduma. Noobal ma sama far wii ba mu topp sama ginnaaw te yemoo ci moom. Yaa ngi am 100 far ak 35. D'accorduma. Noobal ma sama patron ngir lan? Ngir mu mën laa déggal nga détourner entreprise ba mbaa nga use maynam. D'accorduma. Waaye nag man noob boo ma ko santee, maa ni damaa mën a seet, maa ni damay seet.
Dëgg la.
Di nga wax ma li tax nga bëgg noob ga, danaa xool ndax bu dee dëgg damay xam, bu dul dëgg damay xam.
Loolu am na.
Su boobaa ma defaral la sa noob.
Macha allah.
Bu dee mënu ma la defal dama naan la du ma la defal. Est-ce que xam nga man nit day ñëw teg xaalis bu weex tal ci kaw table ji, man la bëgguma jëlal.
Ah, loolu.
Liggéeyalu ma la demal. Parce que la may sant la man du ma dëddale, man du ma naawtal, man du ma tas sëy, man du ma yàq doomu aadama. Ndax yaa ngi may dégg?
Dégg naa la bu baax taalibe.
Man du ma liggéey lu bon.
Dégg naa la.
Man lu baax laay liggéey. Man bëggal jëkkër mënoo koo am, bëggal doom mënoo koo am, bëggal liggéey mënoo koo am, bëgg ngaa tukki say papier yëpp mat na mënoo dem.
Dëgg la.
Déggoo ma de. Bëgg nga jënd suuf sa lépp baax na mënuñu la koo jaay. Wala nga am sa alal nit bëgg la ci nopp jël ko, wala nga yori rab di daanuy gàngri. Kaay ma wax la leen lu garaaw.
Mooy la.
Sama kër ku fi dugg di daanu rab boo demee dootoo daanu.
Rab de. Rab guy daan noonu.
Kaay ma wax la leen man taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bou laa.
Aca, maa ngi déglu bu baax.
Am na yoo xam ne dama koo jomb.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne dama koo rus. Te wallaahi al azim, fi jamono toll nii, ku ci nekk la ngay wax na nga ko assumé. Ndax yaa ngi may dégg? Ku ci nekk la ngay wax na nga ko assumé.
Dëgg naa la bu baax.
Premier jour ngay daanu ay rab ba jaaxal say mbokk. Billahi lazi la ilaha illa huwa, boo ñëwee, soo demee di nga sangu.
Dëgg la. Macha allah.
Soo ñëwee, boo demee di nga sangu. Keroog génne naa fi bale. Du si sa site laa ko defee, am na beneen site bu ma ko defee, ma génne bale.
Dëgg la.
Sama bale boobu amul lu ma ci mënul liggéey.
Bale bi.
Waaw, soo gisee bëgguma ko di génnee chaque jour, nit ñi dañoo mën jël yëfi jàmbur. Da ngay gis ku dem fi jënd sayu baleem ñëw teg.
Toppandoo bi. Dëgg la.
Waaye billahi lazi la ilaha illa huwa, ngay daanu rek ñëw ma defaral la sama sangatu bale boobu nga dem sangu. Soo demee sa kër di nga sangu, toog naan attaay, añ ba suur, nelaw. Man maa la wax lii.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg bu baax taalibe Cheikh na.
Waaw.
Mais est-ce que rab tamit dina tax itam doo am jëkkër, itam doo am doom, rab bi?
Xatta day tax doo am jëkkër, day tax doo am doom. Des fois da nga gis rab bu soxor dugg nit ki, bu jàkkaarloo góor bu koy bëgg sax, góor ga xar kanamam day suppiku,
Allahu akbar.
mu gis lu garaaw ba buy jug di ko song wala mu koy dàq sax du ko tey. Des fois da ngay gis nit ñu ñëw indi ko may gu njëkk ba jàpp ba sëy ba fomm, bu ko defee ñu naan dañ leen a dëddale. Rab da koy def.
Rab moo koy def.
Rab da koy def.
Doy na waar.
Rab da koy def. Ndax yaa ngi may dégg? Des fois di nga gis ku dugg ci sëy, bu jëkkëram génnee da koy nam yàkkamti mu ñëw, bu jëkkëram ne salaamaaleykum mel dañoo taal furna ci xolam bi.
Dégg naa la bu baax. Ndeysaan.
Rab da koy def. Des fois di nga gis ku sëy, saa yu jàppee ëmb, tëdd gént sëy, ëmb ba tuuru, wala bu tëddeeg boroom këram li nga xam ne moo war a def doom, buy jug lépp tuuruwaat.
Mu tuuru. Est-ce que allahu akbar.
Rab da koy def. Rab li mën a def bëri na. Rab li mën a def ci réew mi bëri na. Soo gisee nag samay interview duma ci nangoo wax rab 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 rab. Léegi nit ñi dañu xewal nit dañ lay liggéey wala ñu sànni la kortu wala ñu def la leneen ak leneen, nga dem ci maaman mu war laa faj ni la rab la. Rab dafa am ay signes yu muy def ci nit, te nit soo ko xoolee war nga xam ndax dafa am rab wala amul rab. Man nit day ñëw ci man yenn saa yi ni ma mama taalibe Cheikh na, man daal damaa am rab bu ma ànd. Man ko on bu ma wax, bàyyi ma xool la ma doy, man ma xool.
Ba pare.
Su ma xoolee damay gis du nekk rab.
Dëgg la.
Su ma ko nee lii du rab, danaan ma déedéet. Man dem naa ci 100 sëriñ ak juróom ñëpp rab lañ ma wax. Ma ne ko du rab, te bu dee bëgg nga téye sa xaalis ma faj la wala ma defal la nangam ak nangam ak nangam, bu dee loolu nga bëgg ba nga gis nga door maa fay.
Dëgg la. Dëgg la.
Man noonu laay liggéeyee, parce que gis nga réew mi dafa toll foo xam ne dañu war a prouver, bàyyi wax ci nañuy prouver.
Noonu nga liggéey. Dëgg la.
Man Yàlla dafa dogal ni billaahi bu visibilité doon doy dootuma génn ci réseaux sociaux yi, parce que lu ne wax naa ko fi.
Loolu am na.
Barki Dembo Njaay, yow mii nga toog fii, ma ni la fii ak fan yu néew dina am kilifa gu mag gu wàcc liggéey.
Dëgg la. Dëgg la.
Nga ne ma ah maman, dem leen Dakar People ngeen xool ko, dem leen di ngeen ko gis.
Vaar.
Nga ne ma maman, ma ni la waa defe naa danga ma ko defal 2 jours suñu kilifa gi wàcc liggéey, bu bëggeew ma ko woon foofu, mais la ma gis rek laa wax, la ma gis rek laa wax.
Dëgg la.
Te xam nga jaamu Yàlla dafa bokk ci nga yor bët bu gudd di gis, loo gis nga wax ko ak orma. Su la nit ñi déggee def ay sarax baax na, bu ñu la déggul def ay sarax baax na.
Dëgg la.
Man nii laa nekkee. Mën naa ne li gën a indi sama visibilité sax suñu élection présidentielle yi, parce que dama ko doon topp étape par étape, fu ñu toll man leen toll nañ fi, lii ak lii ak lii mooy am ëllëg, waaye nañ def ni def ni def ni def nii. Ba biñ ma laajee président loo xam ci moom, man leen dina tëdd kaso, waaye suñu nangoo na tëdd bu génnee dugg ci palais bi.
Dëgg la. Est-ce que yaa ko fi waxoon de, loolu moo am na moom.
Mu woolee ci palais, mu wooree ci kaso bi, woree ci palais bi. Du man de, Yàlla la. Ndax li tax may wax Yàllaa ma ko jox, li tax may wax Yàllaa ma ko ci jox, ma ko ciy gërëm moom buur bi Mawlaana tabaaraka wa taala, ndax defalu ma ko dara lu jar mu def jox ma ko.
Loolu am na.
Ñim ko xañit kazalika noonu.
Loolu dëgg la.
Kon nag nit looy wax nanga ko assumer. Fii lépp lu ma fi toog ne mën naa ko faj, ku ñëw ci man ci kattanu Yàlla ak mbaaxam dama la koy fajal.
Danga koy faj. Macha allah, am na solo. Ñu waxtaan itam ci wàllum sànni kott. Da ngay dindi kott.
Waaw, am naa sangat boo xamante ni su ma la ko joxee, même boo bëggee défendre sa bopp pour kenn bañ la sànni kort, ma jox la ko nga koy sangoo, di nga dem ba tollu moment bi nga xamante ni balu teng si ngay doon, loo waaye def day dellu ci kaw.
Day dal ci kaw. Jëf yu bon yi nag gaa yi Sénégal yi di def.
Waaw, moo tax ma ne nañ fagaru tey aar suñu bopp. Foofu la réew mi toll, nañu fagaru tey aar suñu bopp. Ndax mama taalibe Cheikh na du ñëpp la neex.
Talibé Cheikh du ñëpp la soof.
Dëgg la.
Mais anyway, nekkal ci dëgg. Nekkal ci dëgg. Di wax la nga mën. Di wax la nga gis. Te nga doon birima ba ca benn baat ga boo waxee ren bala ngaa wax di déwén te doo wax di changé.
Waaw.
Buñ lay teg paaka ci poli bul wax di changé. Te itam ñu wodd suñuy wax. Ndax réew mi dafa toll fi nga xamante ni comme li ma ko wax, ku sa yaay ak sa papa yarul ci biir kër gi jéem a la yar sa bopp.
Dëgg la.
Sinon boo yarul sa bopp dana la yar. Te ka lay yar amaana mënoon ngaa dund ba dee te du la yar.
Am na.
Waaye ñàkk a yaru mooy tax mu yar la. Kon nañ leen jéem a defar suñu bopp, defaraat suñu toogaay ba bu ñu fekkee ñu toog du ñu bett wala du ñu rus. Ndax yaa ngi dégg. Man daal de toute façon képp ku yaakaar Mama Talibé Cheikh na, incha allahu rabbi boo ñëwee ci moom ci kattanu Yàlla ak mbaaxam danaa la jàppale ci li ma Yàlla xamle.
Macha allah, am na solo Talibé Cheikh naa. Ñu jublu itam ci wàllum impuissance sexuelle. Sa po yi miracle yi bëgg nañ cee waxtaan trop. Macha allah.
Yee miracle.
Po yi moom daa mel ni jeex na tàkk de.
Waaw, ñaari yëf fi des, yaa ngi ma fekk maa ngi préparé pour defaraat.
Waaw, po yi kay moom jeex na moom.
Mais yaa ngi ma fekk maa ngi préparé pour defaraat. Léegi su ma paree nii léegi sama interview ci laay jubluwaat. Ñaari yëf fi des. Po yi moom toj na àdduna. Po yi moom fu ne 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 lay dem, mi ngi nii. Impuissance sexuelle. Su fekkee Yàlla dafa dogal booy ànd ak sa soxna da ngay gaaw a wàcc. Soo ko jëlee dina la may durée. Bu fekkee sa awra dafa ndaw, soo ko jëlee dina ko yokk. Su fekkente ni sa awra doo yëg bànneex, di nga yëg bànneex. Loolu laa ci xam ci po yi. Ah, damay wodd samay wax. Garab la nag, sañ ñu ko bañ a jaay, waaye nañ ko jaay ak orma. Ku ne xam li ñuy wax te duñu xàppatiku ba nga xam ne suñu doom yi ndaw yi sax dañu naan waa kii lu muy wax te du tax ñu xam li ñuy wax.
Moo gën de.
Waaw, àdduna dañuy woddu ay wax.
Dëgg la. Mais
Gis nga même bu du woon lii sax, man ku ma mës a seetaan pendant 12 ans bi ma toog ci écran, man du ma wax lu jàll.
wax lu ñaaw surtout.
Man nopp garmi laa yor, du ma dégg lu ñaaw, gémmiñu garmi laa yor, du ma wax lu ñaaw. Yaa ngi dégg fii li fi xew ñëpp xam nañ ko. Waaye bu fekkee nga bëgg visibilité wala nga bëgg buzz, ah loolu amatul ci réew mi nag, amatu fi de.
Amatu fi.
Déedéet.
Mais po yi itam day yokk aw, day yokk, day tax largeur bi yëpp.
Day yokk longueur ak largeur. Waaw, te lu mu la may nag du ko jëlaat parce que bio naturel la, à base de karité ak samay garabi cosaan.
Macha allah.
Man maa ko liggéey. Ku dugg sama bio TikTok, boo tàppee Talibé Cheikh na nga dugg sama bio TikTok, boo défilé di nga gis fi may liggéeyee po yi. Waaw, man maa ko liggéey.
Yaa ko liggéey. Macha allah, am na solo Talibé Cheikh naa. Ñu jublu itam ci wàllum papier. Ku bëgg tukki te mënul te amul ay kayit itam, ñu nekk bitim réew itam bëgg a ñibbisi itam amuñu ay papier itam pour ñibbisi.
Xam nga papier lu ma ci mën?
Doo ci mën.
Nga nekk bitim réew. Xam nga bitim réew am na at yu ñuy laaj pour nga am fa ko pour am kayit.
Waaw.
At yooyu soo ko amul, ku la ni mën naa defal pour nga am kayit waxu la dëgg.
Aha.
Waaw.
Dëgg la.
Muy Espagne dafa am durée boo fay def pour am kayit.
Dëgg la.
Muy Italie dafa am durée. Muy France dafa am durée. Ba ci Amérique dafa am durée.
Dëgg la.
Pays boo dem, muy Europe, muy Amérique, muy feneen ak feneen, dafa am durée.
Dëgg la.
Ba ci kii bi nu mu tudd, bisimilah rahmaani rahiim, dëkk bi Brésil dafa am durée. Dëkk yëpp am durée, Afrique bi ak Europe bi yëpp. Sa durée bi nga fay toog mat na. Nga lijjanti kayit lan la wax ba mu mat nga dugal.
Dëgg la.
Ñu rejeté la. Soo ñëwee danaa la defal boo dugalaatee incha allahu rabbi di nga am. Doo ma fay dara ba nga am. Dama lay xoolal.
Doo ko fay, doo fay. Aha.
Parce que des fois dama leen dox lu leer. Nit dina tollu diggante boo xam ne yaramam day lëndëm. Day war a génnee sarax pour li muy yaakaar mu mën ci jot. Pour li muy ut su demee mu mën ko yomb. Su fekkente ni lëndëm lëndëm boobu mu nga fa, barrière boobu doo ko jéggi. Bu la leeree ni boo dugalee ñu rejeté la, wala nga am xel ñaar ni boo dugalee mën na fa yàgg. Soo ñëwee incha allahu rabbi dinaa la jàppale. Bu dee sarax la dinaa la ko defal, bu dee ay ñaan dinaa la ko defal. Bu soobee Yàlla ba nga jot say kayit, bu boobaa nag ñu door a wax.
Ñu doog a waxtaan.
Yaa ngi dégg? Bu dee tamit dala leer ni yow mii am nga infraction boo xamante ni mën nga dem sa kayit ñu ni la lii moo ko baare wala lii wari rëq-rëq boobu dañ koy effacé. Comme ni ñuy fayee coow noonu la ñuy effacé rëq-rëq boobu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Nit des fois dina am coow bitim réew bañ ñu ko mën a too fi am kayit, mais da nga ñëw ñu fay coow li.
Mooy fay coow bi itam da ngay fay coow.
Fay coow. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ah.
Loolu kay nag moom wax dëgg Yàlla amul dem te ñëw. Incha allahu rabbi ndegam neex na Yàlla. Kayit moom bu soobee suñu borom, képp koo xamante ni war nga am kayit say mbir day yàgg, xamoo lu la téye, wala boo dugalee ñu rejeté la. Kaay bu soobee suñu borom bu ma la jàppalee di nga am kayit ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha allah.
Macha allah, am na solo. Daanaka waxtu bi léegi mu jeex na, mais nañ waxtaan itam ci wàllum ndoxum siti, hémorroïde, ñaar yooyu noonu bëgg nañ cee waxtaan.
Xam nga bëgguma wax ci loo xam ne yoruma garab bi parce que garabu hémorroïde bi dama koy faj, mais dafa nekk ci cabinet ba indeeguma ko.
Ah, yooyu doo ko kii, danga koy faj. Ah.
Su ma ko indi woon damay wane nii, mais ku topp samay interview di nga ko gis. Yaa ngi dégg?
Tey danga ma bett, moo tax préparé wu ma yooyu yëpp.
Loolu dëgg la.
Mais damay faj hémorroïde interne et externe, ballonnement de ventre, impuissance sexuelle, li ngay lekk tëw a rees, yaa ngi dégg, ngay am insomnie, doo mën a nelaw, loolu lépp dama koy faj.
Externe. Hépatite.
Sama garab boo ko jël di nga nelaw, di nga tuur ndox, di nga lekk, li nga lekk dina rees ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah, te di nga mën ci sa soxna dara soobee Yàlla.
Macha allah, am na solo Talibé Cheikhouna. Ñu jullu itam ci wàllum actualité, muy làmb ji, combat bi diggante Zarko ak Sa Thiès, la nga ci wax signature contrat bi passé?
Leen de xam naa ko ci Sa Thiès, Zarko ba mu daanoon du Zarko bi.
Zarko bu mu daanoon du bii. Loo bëgg a wax foofu?
Sa Thiès daanoon na fi Zarko, xam nga.
Dëgg la.
Zarko ba mu daanoon ca at mooma du Zarko bi.
Ah.
Zarko it Sa Thiès ba mu bëreeloon ca at mooma du Zarko bi, du Sa Thiès bi.
Du bii. Du Sa Thiès bi.
Ndax yaa ngi may dégg? Kon lu ci mënti am, ku ci nekk na jox moroomam cër, que le meilleur gagne. Waaye fi mu toll nii dañoo nekk nit ñoo xam ni dañu yor ay biddiw yoo xamante ni ku ci nekk sa biddiw mi ngi reflété ci kaw. Ndax yaa ngi dégg? Mais duma waxagum kan moo gën a kawe, parce que làmb ji am na ampleur mais des na.
Mais des na, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Te xam nga ni man duma wax di changer.
Dëgg.
Bu gënee jege si soo ñëwee fii dinaa la ni combat bi na ma ko daan defee, bu dee 100 la, diwa moom 80, diwa moom 20.
Mais mun nga wax tamit mystique bi, mystiquement, mystique bi comme nga taxaw ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp am mystique. Ñoom ñaar ñëpp ñoo am mystique.
Mais muy gisee tamit Sa Thiès tout soo jël saw tuur ko ci tuur ko Zarko nag, la nga gis loolu?
Loolu du yoon. Gis nga làmb, làmb foo la ak ree. Gis nga ñoom ñaar ñi fi ñu toll nii ampleur bi xadar bi am, wallahi bu ñu bëree dimanche ca altine ja, ku mu neex naa ne attaay sa kër moroom. Kon ñun supporters yi nañu teey, te ñoom ñuy bëre tamit ñu bañ a defante lu ñaaw loo xamante ni ëllëg di dina gis moroomam di sëgg. Làmb la nag, làmb la ñu wax de, ku nekk da ngay làmb, xamoo fooy daje. Mais daal de toute façon Sa Thiès na respecté Zarko, am ci moom ndam.
Zarko respecté Sa Thiès.
Bu respecté wul Zarko, bu ko Zarko di jéggi lay gis.
Doy na waar de, kon combat bi du yomb.
Ndax yaa ngi may dégg?
Dégg naa la bu baax.
Sa Thiès na respecté Zarko. Expérience contre jeunesse la.
Dëgg la.
Ndax yaa ngi may dégg? Zarko moom ak Sa Thiès.
Moo ko mag, loolu am na bu baax.
Ndax yaa ngi may dégg? Sa Thiès xale la, mais Zarko nekkul mag mu naan gone bàyyi naa la ak Yàlla.
Loolu dëgg la.
Ndax yaa ngi dégg? Sa Thiès bu respecté Zarko jox ko lim moom, mën na koo daan ndax ndaw la. Waaye bu ko respecté wul jox ko lu ko moom, bu ko Zarko di jéggi lay seen. Man maa wax di te waxati naa de.
Te waxati nga moom macha allah, waxati nga. Wàllum kii nag, diggante Reug Reug ak kii Boy Niang. Boobu nag bëgg naa nga ci tuuti, waaw.
Reug Reug ak Boy Niang, xam nga Boy Niang sama mbokk xaadir la.
Ndeysaan.
Reug Reug nag nekk na nit koo xamante mbër la moo xam ne ñëpp dañ ko jox faveur, mais man d'accord ma.
Te d'accord.
Boy Niang xale la, dafa bëgg a jëli li mu moom.
Dëgg la.
Reug Reug bu mu naagu, bu naagoo rek dina daagu, te bu daagoo rek dañ koy romb. Na bàyyi Boy Niang xel bu baax.
Mën na kaa nax.
Boy Niang mën na koo nax. Ndax yaa ngi dégg? Te wax dëgg Yàlla ak yonent bi, combat Boy Niang du ma bëgg di pronostiquer ci Boy Niang, parce que buy day mel ni comme genre faral, ndax ñoo bokk suñu ëtt Cheikh na Cheikh Sadou bi, ñoo bokkoon suñu papa Cheikh na Cheikh Eya.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Dëgg naa la.
Kon Boy Niang bu ma pronostiquer ci moom dañ naan dama ko faral, mais Reug Reug na bàyyi Boy Niang xel de.
Bañ koo xeeb daal, bañ a xeeb booy bi.
Bu mu ko xeeb. Reug Reug mën na daan Boy Niang, mais Boy Niang mën na daan Reug Reug daan bu gaaw.
Gaaw te yomb.
New ma nag da koy daan de, mën na koo daan.
Mais mun na koo daan. Mu koy leer na waa.
Boy Niang amul mbër bu mu mënta daan. Vidéo ma suufee woon rek, waaye amul mbër bu mu mënta. Xale la, li ma lay wax la lu ma xam la.
Dëgg la.
Xale la, yàqul boppam. Yaa ngi dégg? Te mi ngi entraîné, te mi ngi toppatoo boppam. Reug Reug kazaalika noonu. Mais daal de toute façon nañu joxante cër ci làmb ji, te ñu bàyyi di jël, na ma Yàlla jégal ci wax ji, ñu baal ma, jël punkal jox ko favori ci kaw koo xam ne moom moo ko ëpp. Affaire bi du dijj, affaire bi du dijj de, affaire bi dëgër la, affaire bi ñeme jam-jam la, affaire bi ñeme li ngay def la.
Nan la? Dëgg la.
Ndax yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Te Boy Niang du arrière.
Moom dëgg la.
Reug Reug nag gaynde la, du arrière, te day dóor, day koñe, day gañe, moom loolu lañ ko xamee. Mais Boy Niang aussi mbër la mu jara bàyyi xel, dafa nekkoon ci tolof tolof rek, waaye ah Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ba booba daal, su boobaa ma gën a pronostiqué incha Allah.
Incha allah. Incha allah, am na solo, am na solo. Ñu waxtaan itam ci wàllum dàllu kii. Am na ko xamante ne daal dafa ne woon dàllu sëriñam moo gën alxuraan. Li mu wax noonu lan la, fan la ko teg itam?
Ki ko wax moom doy na waar trop. Loolu waxtaan bi di moom.
Kenn mësul dégg dara ci sama gémmiñ lu ñaaw.
Waaw.
Waaye wallaay bu ma rus woon kilifa yi may seetaan dañuy tere saaga ci écran, mais kon dama koy saaga, lu ma ci jël, lu ma ci am jël. Yaa ngi dégg? Kooku li mu wax waxul lu am.
Doy na waar.
Xam nga lu ma bëgg? Mesure bi ñu jël ci artiste bu taxaw ci kaw chaîne di woy woyu boppam nam ko sentiré, nañ ko jël ci ñi taxaw di yàq suñu alxuraan bi lu kenn mësul gis, ak di yàq suñu prophète lu kenn mësul gis. Kooku di wax loolu, bu mu fàtte ne sëriñam naka ko rayoon.
Sëriñam?
Naka ko rayoon. Waaw. Kooku di wax loolu, bu mu fàtte ne sëriñam naka ko rayoon.
Nag moo ko
Alxuraan suñu maamaati maamaati maam sax alxuraan la leen fi jiitu. Mu bëgg a taxaw ni moom sëriñam. Est-ce que ma wax la leen tey jii, bu ma ci kenn, est-ce que xam nga ni sëriñ yóbbuwul nit àjjana?
Dëgg la.
Xam nga la yóbbu àjjana?
Lan moo yóbbu?
Gis nga sëriñ booy jébbalu ci moom, xam nga lu mu lay wax? Ñun boog suñuy sang dañ la naan fonka sa ndey, fonka sa baay, fonka sa waxtu wi juróom, door ma cee teg. Ndax yaa ngi may dégg?
Bu baax sax.
Yow munoo ni dangaa bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, bàyyi sa waxtu wi, topp sëriñ ba ni bu ëllëgee sëriñ bi dana la yóbbu àjjana. Sëriñ bi est-ce que moom xam na ndax moom dana dem àjjanaam déet? Yàlla dafa teg ay chartam, dafa fekk ni lenn moo tax ñuy am sëriñ, pour ñu yeggale ñu ci yàlla, jaarloon ci yoonu siraatal mustaqim. Sëriñ dëgg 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 dëgg. Ma ne sama sang ba ngoone maane ngoone ma ay waay waay ku may jàngal sama taggu sang bi Chérif Alwali Maane Njaay Jaraaf.
Est-ce que Dëgg la.
Loolu la lay njëkk sant. Fonka sa waxtu wi juróom, fonk say waajur. Boo dee jigéen mun la fonkal, am nga am borom kër mun la fonk sa borom kër, amoo borom kër mun la jàppal sa bopp nga takk sa ndigg ba yàlla may la borom kër bu baax. Liggéeyal daana sa doole, defala sa bopp bu la kenn yàpp. Ñoom li ñu mën mooy yeggale ñu ci yàlla, wa sant ñu ñu jaamu yàlla. Bu ëllëgee yàlla bu xoolee suñu dossier gis ni suñu dossier bi kat ñu ngi doon def ay digleem bàyyi ay tereem.
Dëgg la.
Ah, mu ni ay ca ñu daal di aw nag suñu sang yi jàllale ñu jàll nag dem ca seen maam Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
Dëgg la.
Ndax yaa ngi may dégg?
Bu baax sax.
Gis nga, nañu def attention, nañu def attention bu baax. Xam naa ñu bëri dinañ ma dinga ci li ma ni sëriñ mënut a yóbbu nit àjjana, mais sëriñ bi nga jokk ci boppam, demal nga laaj ko ni ko ndax mën nga maa yóbbu man àjjana, ba xam moom lan la lay wax. Moom xamul ndax moom dana dem àjjana. Gën a mën a jaamu yàlla, gën a mën a lëlu, gën a mën a wérd taxut a dem àjjana.
Loolu am na.
Ndax yaa ngi may dégg?
Bu baax sax, dégg naa bu baax.
Gën a mën a jaamu yàlla. Li may wax du samay wax de, borom xam-xam yee ko wax.
Dëgg la.
Dañuy rafet njort rek di def digle yàlla, di bàyyi ay tereem.
Dëgg la.
Di jaamu yàlla, di sàkk sarax, di daw bàkkaaru bokkuwaale, di daw suñu digganteeg jaam ñi, topp suñu sëriñ ñu yeggale ca yàlla kese.
Jeex na.
Waaye leneen amu fi. Moom na bu toogee mu ni dallu sëriñam moo gën alxuraan.
Ñaaw.
Bëgg-bëggam la wax ak xalaatam, waaye ku ko wax ne wax na lu ñaaw, wax na lu ñaaw. Ku ko waxul wax na lu ñaaw, wax na lu ñaaw. Léegi nag li ci des dañuy bàyyi autorités yi def seen liggéey, parce que am naa yaakaar toll nañ réew mi nga xamante ne léegi du lu neex waay wax. Léegi toll nañ réew mi nga xamante ne du lu neex waay wax.
Dëgg la.
Fii loo fi wax rek da nga ko assumer.
Dëgg la.
Loo fi wax na nga ko assumer. Moo tax sooy wax, waxal loo xamante ni yàlla bind na ko ci alxuraan, muy écrit noir sur blanc, ba nga xam ne ku la ca fekk nga assumer sa responsabilité.
Dëgg la.
Waaye tey bu kii toogee insulté sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ana ko fi toogoon insulté sang bi fu mu mujj? Ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Ana ñi fi toogoon caricature sang bi fu ñu mujj?
Doy na waar.
Ana ñi fi toogoon wax naka su dul noonu fu ñu mujj? Yow nga toog wax alxuraanul karim. Suñu réew mi bëri na ceddo, bëri na leneen ak leneen, waaye ku ci nekk na nga yam ci sa mbàttu. Ku ci nekk boo yamee ay ceddo yooyu ci atum maam yi, man mi di wax ak yow ceddo laa, dama am ay maam yi ceddo.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Sama genn wàll catholique la, sama genn wàll musulman.
Dëgg la.
Ndax yaa ngi dégg? Mais ku ma ko waxul doo ko xam. Maa ngi dund sama dund. Yaa ngi dégg? Maa ngi dund sama dund ni ma sentiré ni lii moo may yeggale ci suñu borom. Du ma toog di dingat kenn, mais de toute façon li mu dingat moo ëpp mul alquraanu karim mi nga xamante ni suñu borom moo ko wàcce ci kaw asamaanam, sukkandiku ci loo xamante ni nit mën na ci ñaan mu jàpp.
Dëgg la.
Nit mën na ko jàng mu jàllale ko. Nit mën na ci def lu ko neex te mu ànd ak ndigalu suñu borom. Mu toog tey di insulter alxuraan.
Doy na waar.
May wax ne nag autorités yi moom maa ngi leen di ñaan lii moom nañ ci jóg.
Jug ci bu baax.
Lii moom nañ ci jóg, parce que réseaux sociaux yi nekkul ne lu neex waay wax. Waa kay.
Sonko loolu la wax moom, Sonko nee na moom nekkul lu neex waay wax.
Déedéet.
Waaw.
Te ànd naa ceeg moom nag.
Bu baax.
Monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, yii moom seen jub jubal tey jubbanti bi moom, am naa yaakaar ni ku fi toog wax lu kul noonu, bu soobee Yàlla bi dootoo ko defati.
D'accord, macha Allah, am na solo. La ngay itam tëjee tamit ci actualité, ci jafe-jafe réew mi, wala du ma ne sa jafe-jafe réew mi, mais wax itam ci réew mi itam, lan la nga gis révélation yi tamit?
Réew mi daal, nañ leen muslu ci Maulana tabaraka wa taala, parce que tamit ñi ngi waaj a dem ci suñu xol yi, nawet bi jot na.
Ñuy waaye dem.
Ci suñu lël yi ñuy def pour wax luy xew ci at mi di ñëw ak yooyu. Nawet bi jot na, daanaka nawet bi jot na. Man nag duma anticiper, mais de toute façon après dinaa def révélation, sarax yi ñu war a def pour Yàlla musal ñu ci jëye yi. Daaw de am naa yaakaar ne toog naa fi ni nawetu ren bi dina fi def loo xam ne kenn mësu ko gis. Nu nawet bi demee, nawetu daaw metti na, inondation yi bari na, dee yi bari na, la hawla wala quwwata illa billahi azim. Ren nag, ren it nañ jël suñu mesure. At mu ñëw, at mu ñëw ci nawet, jëyee day gën a bëri at ma jàll. Foofu la réew mi toll. Moo tax nañ leen sàkk sarax yi, te buy taw ñu téye xale yi.
Mais dogguma la itam, mais at bi tamit metti na de, dee yi bëri na, accident yi bëri na, lépp doy na waar daal, ñu fi gis bëri na trop.
Waxoon naa ko 1er janvier, waxoon naa ko aussi tamit lendemain Ashura. Réew mi toll foofu parce que kenn gëmatul kenn. Lu waaye wax ñu ni dafa bëgg buzz, dafa bëgg ku ko seeti, dóorkat la. Ba moo tax soo waxee dañ koy sàggane ba mu ñëw. Xanaa xamoo man li may am ci vidéo retour, macha Allah, kenn xamul nu mu toll. Nañ leen jóg ci suñu bopp, ñuy sàkk sarax yi te bañ a sàggane suñu bopp, te aar suñu bopp, sàmm suñu bopp. Wasalaam, ba beneen yoon ci beneen numéro.